Salaamaaleykum mbokk internet di Bakkan TV, ñu ngi toog ak Ipo Ngari. Ipo, nuyu naa la.
Iba, fay naa la.
Ipo, dama am contentement toog ak yow tey parce que monument làmb, ku wax Ipo, kan mooy Ipo Ngari ak tuur Ipo Ngari bi nan la ñëwee?
Mais toujours ma wax leen ko, wax naa la bi ma nekkee xale. Di jàng école Médine. Suñu maître am ñaari cravache. Bii serpent noir, bii mu tudde ko Ipo Ngari. Léegi nag ku mënul sa leçon, danaan la tànnal bi ñu lay dóor. Man nag bu ko defee man ne ko dóor ma Ipo Ngari. Bu ma ko dóoree nag, bu ñu wàccee, su ma waa classe yi naan Ipo Ngari, Ipo Ngari, tur boobu ma koy bañ di si xeex. Bon, sama papa ne ma bàyyi loolu, xaj na am na lu muy indi. Ma bàyyi Ipo Ngari bi jàll ba léegi, loolu la Yàlla dogal.
Bu dem ba suul sa sant, kenn xamul noo sant.
Non, Jong laa sant.
Waaw, Jong, mais ñun ñu bëri xamuñu ne Jong nga sant.
Parce que Ipo Ngari moo nëbb lépp. Mais sama baay ma tudd Njaga Ngom ca Tëngéej, ca Mérina.
Njaga Ngom.
Jong, waaw, man ma sant Jong. Dëkk Tëngéej, sama baay dëkk fa, Mbay Jong, ñëpp xam ko. Mu nekkoon artiste bu mag. Waaw.
Dëgg la. Sa passion si làmb fan kañ la commencé? Xanaa bi ngay nekk xale la passion làmb dugg?
Mais feebar boobu moo tax gis nga yàgg ma fi gis nii. Boobu kenn tëggagul sax.
Dëgg la.
Bi ma nekkee xale laa nekk ci làmb ji. Depuis mbapat sant ba. Boobu ñoom Boy Séréer, ñoom Père Teneng Sarr, ñoom Mam Gorgui, ñoom Pape Touré, ñoom Youssou Niang. Bari na ñoo fa daan bëri. Ak ñoom Doudou Baka Sarr. Ñoom ñëpp ci mbapat sant ba. Góor gi Bun Abbas di ko tëgg ak góor gi Daouda Faye. Bàyyi Yeesang Faye, ma nekk xale bu tuuti. Juddoo rue 19 angle 18. Donc mbapat bi jege ma. Sama maam daan way ci mbapat mi, Maguette Niang. May ma koy topp. Ba virusu tëgg moo ma jëkk a dugg. Virusu tëgg moo ma jëkk a dugg, may tëgg. Ba pare di jàng foofu alxuraan kër Seexu Dem. Maag Amadou Kati Diop. Ñu mënoon bëri trop, nekk xale, ñun daan boole ci avant mbapat bi commencé ñuy bëri. Donc làmb dama ci yàgg. Waaw, moo tax su ma ci amee baax na, su ma ci amul baax na, ndax ba mu amul dara laa ci nekk ba léegi.
Ñu gis ne da nga ànd ak Fass, ànd ak Mbaye Gueye, sa diggante ak Mbaye Gueye.
Mbaye Gueye. Mbaye Gueye du woon suma mbër, c'est un frère.
C'est un frère.
Waaw. Donc mbër gi ñëw boole ñu. Xam nga, un frère, un dëkkandoo. Dañoo bokk ba pare ca Bawol. Ba pare dëkk Fass.
Dëkk Fass.
Mais man supporté wu ma woon Mbaye Gueye.
Koo doon supporté?
Boy Naar Fall.
Boy Naar Fall.
Premier champion.
Kan mooy Boy Naar Fall?
Boy Naar Fall guddul réyul. Waaye foo takk fitam weesu na ko. Tey boo ko doon gam-gamle, da ngay indi jëmm Modou Lo. Noonu la toll woon.
Comme Modou Lo.
Waaw, mais mën a bëri, mën a xeex, mën tànk. Am fit. Fitam doo gis mbër mu ko am. Digganteem ak Doudou Bakassar ñu ngi koy fàttaliku. Waaye digganteem ak Géej Diop ñu ngi koy fàttaliku. Waaye digganteem ak Ousmane Ngom, digganteem ak Falaye Balde. Boy Naar daf fi def loo xam ne, digganteem ak Youssou Dieng daf fi def loo xam ne benn mbër presque def ko fi.
Dëgg la.
Perte nañ daan Falaye Balde jël drapeau bi. Ñu boole koog Boy Naar Fall, Boy Naar jëw jël drapeau bi ci perte nañ. Noonu la ñuy demee dem di ko demee ba drapeau bi mujj ci loxo ndem si Yàlla Boy Bambara.
Boy Naar Fall fan la dëkkoon?
Boy Naar Fall ñoo bokkoon benn ko ñu dëkk Fass.
Mu ngi dëkk Fass.
Waaw. Am fut, am jom. Mën a bëri.
Mën a bëre.
Waaw.
Ah, ban année moom, fan lañ ko denc?
Boy Naar. Ñu ngi ko denc fii ci Yoff.
Ñu ngi ko denc yow. Bu muy gaañ ñaata at la amoon?
Boobu war naa am ay 59 ans, quelque chose comme ça.
Oh là là.
Waaw.
Fekk mu bàyyi làmb.
Fekk bàyyiwul làmb, làmb ko bàyyi ndax dafa accidenté woon.
Ah, dafa accidenté.
Ah, ànd ak Ibrahima Mbaye, papa yaa xam Mbaye. Da ngay dégg moom la àndaloon. Góor gi daw, moom da daan daw file. Xam nga diggante El Malick. Malick si. Ak kër sëñ Abdou. Foofu accident xaju fa woon.
Dëgg la.
Mais xaj na ndogalu Yàlla la ñu àndaloon ngay xaditaal léegi oto bi culpulé, léegi ansu Boy Naar dam. Foofu la mbër ga yem.
Foofu la mbër ba yem.
Waaw.
Oh là là. Kon c'était un grand champion. Du may dégg turam rek.
C'est le premier champion de Fass.
Boy Naar Fall.
Mooy Boy Naar Fall. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Deuxième champion de Fass kan la pour yow?
Deuxième champion de Fass, boo koy jëli, da ngay dem jëli Faga numéro 1.
Faga 1.
Mooy nijaayu Mbaye Dieye Faye. Bii tëggal Youssou Ndour.
Benn.
Waaw. Sew ruuj. Waaye loxo ba dafa jot. Te bu la dóoree nga yëg ko. Te boo taxawee mu song la. Te mën na laa nattal wala mu kaawute la.
Dëgg la.
Koo koy Faga numéro 1.
Après ban Moo ñëw.
Faga numéro 1 bi mu demee, Faga numéro 2 ñëw. Mais diggante boobu nag, maam góor gi mooy seen mag. Mais daaw fa ngemboo, ma nga daan ngemboo ca déem kër yaayam. Mais seen kër a ngi Fass. Mais bi mu ñëwee tamit dafa ànd ak waa Fass yi rek. Faga 2 moo ci tegu.
Waaw, Faga 2.
Bi Faga 2 nag, presque Mbaye Guèye foofu la li ko ci këram. Ñuy fa daan entraîné diggante Mbaye Guèye, diggante Faga 2 perte ne boobu Mbaye Guèye suq la. Muy benn samedi, Mbaye Guèye moo indi keroog Faga mu daan perte ne. Foofu nag la mbër gi commencé. Mbaye Guèye dem nag moom comme ni Modou Lo def. Dajale drapeau yëpp. Mbaye Guèye dem ci mbapat yi toj ko. Dem Karewan Saraay, xam nga Karewan Saraay?
Déedéet.
Xamoo ko?
Déggu ma.
Karawan Saraay xamoo ko?
Peut-être ni nga ko prononcé la.
Fi ñu suul maam Thierno Seydou Nourou Tall.
Ah, d'accord.
Foofu moo doon maison des jeunes de la jeunesse. Ñu tudde ko Karawaan Saraay. Bu guddee dañ fa daan def mbapat. Mbapat mas nag Ndakaaru kenn daaw fa xal. Mbaye Guèye fële li ko en 1967 ñëw Da daan fa Moussa Mborodi di tukkuloor boo xam ne kenn mësu koo daan.
1967. Mbaye Guèye daan ko.
Mbaye Guèye daan ko nag, jël succès ba fële ko mbër gi toppee ba ni mu duggee arène.
Waaw. Si waayu Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Tigre de Fass, tur bi c'est renommée internationale, foo tourné Mbaye Guèye, Mbaye Guèye, lan moo ko may loolu?
Waaw, dafa amoon fit.
Fit.
Waaw. Te boobu jamonoom, ku gis deret da ngay tiit. Comme ni am ay ardoog yooyu. Mbaye Guèye fitam dëgg ñu ngi ko xamee diggante ak Sanjambu ca arène sénégalaise. Ndax Sanjambu da ko dóor teppe arkat bi. Léegi ñu ne ko mënatoo bëri. Magi làmb yëpp ñëw. Yal na leen Yàlla yërëm. Bàyyi ma xel Thiam, bàyyi Jibi Diop, ñooñu ñëpp ñëw, bàyyi ñas na ko mënatoo bëri, mun a day bëri. Amateur yi yuuxu bul bëre bul, mu ne day bëri. Ñu ne ko ah, comme que yow da nga tël ne da ngay bëri, demal bëri. Dafa ñëw, arbitre soufflé, mu dal ci kaw Sanjambu daan ko. Léegi nag ñu dem kër ga. Le lendemain, benn journaliste bu ñuy wax Yamar daal di titré ci Soleil ne un tigre est né à Fass. Baat boobu moo ko ci topp. Mais bu avant loolu, satanique lañ ko doon woowe.
Nan?
Satanique.
Satanique.
Waaw.
Lan mooy satanique?
Satanique benn acteur u album la woon, film xale yooyu, dessin yi. Mais moom lu soxor rek la daan def, di jam di kii. Ñu ne Mbaye Guèye di satanique. Waaw.
Ma bàyyi la nga soufflé tuuti, après ñu dellu ci làmb tey.